Yéen ñi xamul Rasulillah, yéen ñi xamul Rasulullah, yéen ñi xamul Rasulillah, tey jii ma wax leen kuy Seydina Muhammad, Muhammad, Seydina Muhammadu, Seydina Muhammadu, Seydina Muhammadu, moom la Yàlla yónni ci yërmande mu teexel jaam. Tudd na Abdallah, tudd na Mustafa, tudd na Taaxa, tudd na Muxtaar, tudd na Abdallah, tudd na Mustafa, tudd na Taaxa, tudd na Muxtaar. Yéen ñi xamul Rasulillah, yéen ñi xamul Rasulullah, yéen ñi xamul Rasulillah, tey jii ma wax leen kuy Seydina Muhammad, Muhammad, Seydina Muhammadu, Seydina Muhammadu, Seydina Muhammadu, moom la Yàlla yónni ci yërmande mu teexel jaam. Seydina Muhammadu yonen bi yow, moom la Yàlla yónni woon Jibril ci moome, ni ko iqra ya rasulillahi nabi, muy woote ca Makkatal Mukarramaay, gaa ñi naan ko kii day njabaraane. Seydina Muhammad ne leen gaañi, man de duma bàyyi fii xamagu leen ma. Su ngeen jëlee sama loxo ndeyjoor teg ci jant bi, baa ngeen jël sama loxo càmmoñ teg ci weer wi, man de duma bàyyi Seydina Muhammad yonent bi. Ana ki njëkk a gëm Seydina Muhammad? Ababakar Sadeex moo njëkk a gëm xayrul anbiyaay. Umar a nodduloo Bilaale, waawa, Usmaan yeesal Alxuraan. Lépp luy leer mbaa luy dox mbaa luy noyyi, waawa, Seydina Muhammad moom moo ko waral. Ñu bind ñoo ci leeram. Tudd na Abdallah, tudd na Mustafa, tudd na Taaxa, tudd na Muxtaar, tudd na Abdallah, tudd na Mustafa, tudd na Taaxa, tudd na Muxtaar. Sunu sang ba yow ma nga ca Medina nelaw.
Ku fa dem sa aajo faju, Mamadou Lamine moo koy yónnee.
Sunu sang ba yow ma nga ca Medina nelaw.
Ku fa dem sa aajo faju, Mamadou Lamine moo koy yónnee. Ku fa dem sa aajo faju, Mamadou Lamine moo koy yónnee.
Sang bey, sang bey,
Ku fa dem sa aajo faju, Mamadou Lamine moo koy yónnee.
Sang ba ca Medina moom laay way
Ku fa dem sa aajo faju, Mamadou Lamine moo koy yónnee.
Ya Rasulillah, ya Nabi Allah, ci yonnen.
Ku fa dem sa aajo faju, Mamadou Lamine moo koy yónnee.
Sang bey Mamadou Lamine daal jar na way.
Ku fa dem sa aajo faju, Mamadou Lamine moo koy yónnee.
Jara way, jara kañ, jara way daal nabi.
Ku fa dem sa aajo faju,
Mamadou Lamine kookoy yonnen be.